Rek bale rek.
Just sweep, just sweep.
Sox nañ trop.
They are so annoying.
Jox ma jënd hamburger ndékki.
Can you give me some money to buy a hamburger for breakfast?
Nga la yow?
What did you say?
Ma jox la nga jënd lan?
I give you money to buy what?
Hamburger.
Hamburger.
Yow da nga ma mës a gis may ndékkee hamburger?
Have you ever seen me eat a hamburger for breakfast?
Ah, man naa ko am ndékki.
I can have it for breakfast.
Am.
Here you go.
Am.
Here you go.
Ndekkeel benn bi.
Have this one for breakfast.
Benn nga denc ko ba añ jot.
And the other one you keep for lunch.
Ay kuy ndékkali ko yàlla na dee yow. Ay yow dama may ndékkee lii. Ay dama mën a ndékki ay hamburger ay sandwich. Ay yow.
Doo ndekkee mango?
Waaye loolu may ndékkee mango.
Ne tax man may ndekkee mango?
Parce que lan waaw.